Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñi ci téere bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, tibbi ko ci li nga xam ne mooy Laxdari yu. Laxdari yu moom la way tuddi ko Jawharu Nafis, ci lañu nekk. Kon ñi ngi toll tey fi nga xam ne fi lay jàngalee li aju ci wàllu mbërëk, muy règle nga xam ne jigéen ñi ñoom ñoo koy faral di gis. Mu ne faslun fil xaydi wa muddatihi wa ma yataallaqu bihi. Faslun, mu ne lii luy teqale la, luy leeral la, fil xaydi ci wàllu mbërëk, wa muddatihi akub diiram, wa maag la nga xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom. Diir bi muy am ci jigéen ji ak la ca aju, loolu la bëgg a jàngale. Waaye ñu leeral rek ne mbërëg mooy deret yoo xam ne jigéen dana koy gis te feebar du ko waral, waaye maanaam lu ko Yàlla binde lay doon. Nga xam ne jigéen bu kàllafee mooy sabab ñaare mu gis règle. Ni nga xamee ne góor ci boppam moom it bu kàllafee dafay gis ci boppam li ñuy wax mandiyu, muy tegtale ne kàllafe na. Jigéen itam bu gisee règle dafa bokk ci màndarga yi koy wan ne kàllafe na. Nga xam ne kon règle mi ngi xamal jigéen di ko wax ne bu Yàlla dogaloon nga am boroom kër, mën ngaa am doom. Mi ngi koy wax it ne ko lépp lu ñu gàlloon sa ndey ak sa baay rek tey gàll nañ la ko, maanaam kàllafe nga, lépp loo jëfati ci ab safaan ëllëg danañ la ko topp. Kon su fekkee jigéen ñi ko xamul, xañ na ku ko njëkk a gis ci bopp mën na koo jaaxal, ndax xañ na du ko miin. Waaye su boobaa yaayam moom moo ko ciy gindi rek, xamal ko ne ko du jàngoro, waaye lu la Yàlla bind la, muy tegtale ne ku la waxoon ne tey jëkkër a ngi nii rek danga mën a am doom bu soobee Yàlla. Te it mi ngi lay wan ne léegi dootoo xale, kàllafe nga, lépp lu ñu Yàlla sant rek sant na la ko. Lan mooy àtteem nag ci ki ko gis ak ban diir lay am ci moom, yooyu lañ bëgg a jàngale. Wa xuyudu niswaani fi taqsimi thalaathatun in uddat ala almaalumi, zaatu ibtidain baadaha muctaada wa aamilun tarju bihi l ifaada. Mu ne wa xuyudu niswaani, way mbërëgi jigéen ñi, fi taqsimi ca séddale ga, thalaasun ñett la, in uddat ndem def ne ko lim, alal maalumi ci lañu xam. Nee na way mbërëg yi, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy gis dereti mbërëg, nee na buñ koy séddale dañ koy séddale ci ñetti xaaj. Thalaasun ñett lay doon, in uddat ndem def na ko lim, alal maalumi ci lañu xam. Zaatu ibtidaa in boroomuk tàmbali. Boroomuk tàmbali mooy koo xam ne tey tey la njëkk a gis dereti mbërëg, nga xam ne day door a kàllafe, tey la ko njëkk a gis ci boppam. Kooku am na àtte bu ñu koy jox. Baadaha nekk na ci ginnaaw ba, mu'taada mooy ku ko baaxoo gis, koo xam ne kàllafe woon na bu yàgg, yàgg na koo gis ci boppam. Kooku itam danañ indi ay leeralam. Wa xaamilun ak aji ëmb, mooy koo xam ne dafa war na lor tollu ab diggante ba noppi daal di koy gis. Ëmb bi la naan tarjoo bopp def na yaakaar bi ci moom ifaadatan njariñ, al ifaada njariñ mooy ëmb boo xam ne jàpp nañ ne baax na. Kon ñetti xaaji mooy ñooñu: ki nga xam ne tey tey la njëkk a gis mbërëg, ak ki nga xam ne ab jeegle yàgg na koo gis ci boppam, ak ki nga xam ne itam dafa ëmb ba noppi daal di koy gis. Ëmb ba noppi gis dereti mbërëg nag dana faral di gaar lenn ci ay jigéen, waaye nag miinuñ ko dëgg-dëgg. Liñ gën a miin mooy jigéen bu wannee lor bu ëmbee rek ñaare du gis dereti mbërëg ba ba muy am doom. Waaye teewul léeg-léeg gis ku ëmb ba noppi daal di koy gis, waaye li ci gën a bari sax boo ko toppee ñaare léeg-léeg loolee muy gis léeg-léeg dereti jàngoro rek lay doon. Mu ñëw na kon ci àtte yi. Wa aktharul xaydi li zaati ibtidaa xayyun min al ayaami inda al muqtada. Mu ne wa aksarul xaydi gën ngaa bari mbërëk, mooy gën ngaa bareem te mooy gën ngaa yàgg, li zaati ibtidaa ñeel boroomuk tàmbali, mooy ki nga xam ne tey tey la njëkk a gis mbërëg ci boppam. Dañ koy wax ne ko mbërëg moomu diir bi muy am ci moom gën gaa bari, nee na xayyun mooy xayyun. Xayyun nag mooy 15. Xël kabir boobu juróom la, yaagi fukk la, muy 15, 15 minal ayaami ci ay bis, minal ayaami ci bis ya, indal muqtada fa ku ñu roy ka.
Ne ki nga xam ne tey lay door a gis dereti mbërëg, dañ koy wax ne ko gën gaa yàggam ci yow mooy 15 fan. Danañ ko wax ne ko bul julli, bu doon weeru koor la it bul woor, su doon kooru ngàtt nga nara itam nanga ko bàyyi te moytoo dugg ci biir jàkk ba keroog deret ji di tàqalikoo ak yow. Ne ko gën gaa yàggam nag mooy 15 fan. Kon tey ji nga ko njëkk gis nanga ko jàpp. Saa boo gisee nag mu mat 15 fan ci yow te jeexul, te mooy ñaaru ayu bis, su ko amee ci yow te jeexul rek, su boobaa jàppal ne jàngoro la, dereti jàngoro la, waaye du dereti mbërëg jin la doon wax. Su boobaa nag na nga dellu ci julli, sañ a koor itam, te xam ne tawat la, nga dem seeti ñi nga xam ne ñoo xam wàll googu, muy docteur yi. Kon ki koy door a gis tey tey na xam ne gën ngaa yàgg ci moom 15 fan lay doon. Ndax xam ngeen ne dereti mbërëg su fekkee normal na ci ni ko soxna si gisee, mën naa bañ a yàgg lool. Lu baree bare ci jigéen ñi ñaare daanaka bari na ci ñoo xam ne 4 fan rek buñ ko amee mu daal di jeex. Nga xam ne mu yàgg ci nit ki ba egg ci 10 fan wala 15 fan, ñaare bariwul lool lool lu muy am. Li ci bari ñaare bu amee rek ku regalam normalut lay faral di dal. Moo tax ñu koy wax ne gën ngaa yàggam mooy 15 fan. Kon 15 fan moom fu mu ko mate te jeexul rek, na ko leer na jàngoro la, mu sangu ji te julli ji te sañ a woor, sañ a joteeg boroom këram, te nemmiku ji ñi nga xam ne ñoo xam wàllu googu te xam ne jàngoro la. Mu jàll ci ku ñaareel ki wax ne ama allati i'taadat bihi min qabli da fa tilka ay aadatuha daaka xusa. Mu ne ama allati daal jigéen ji nga xam ne mooy bu fekkee nag jigéen ji nga xam ne moom i'taadat baaxoona bii ci di gis dereti mbërëg min qabli daa njëkk lii, jigéen ji nga xam ne yàgg naa gis dereti mbërëg, toogul ba tey rek mu di ko door a gis, dañ naan kooku moom fatilka kooku dana fatilka loolee daane ay la ma jiblu ci fatilka mooy tilka baatu tilka la ne ay la ma ci jiblu mooy aadatuha aadaam zaaka joojee xusaa jàppeef na ko. Mooy ki yàgg a gis dereti mbërëg moom nee na foo ko fekk day am aada, maanaam dana fekk limub ay fan yum baaxoo amee dereti mbërëg. Daane nag tilka limub fan yooyee mu baaxoo am ay li ma ci jiblu aadatuha aadaam joojee zaaka jooju nee na xusaa jàppeef na ko, mooy aadaam jooju rek lay topp. Loolu mooy lan? Mooy jigéen joo xam ne mag la, yàgg naa gis règle, soo ko laajoon ne ko yow sa dereti mbërëg bu la dikkalee ci weer ñaata fan lay am ci yow, lii ma lay bëgg a wax rek la lay mën a wax, benn ci yii nii. Benn muy koo xam ne danaan la man sama dereti règle bu ñëwee ci man ba ma ko dalee di gis ba nëgë ni lim bi muy am ci man jeex mësul changé, nangami fan daal seetlu naa ne fu mu ko amee ci man rek daal di jeex, nga xam ne amul ak soppiku. Boo ci jëloon misaal mu ne la man daal sama dereti règle moom ba ma ko dalee di seetlu ci sama bopp ba nëga ni fu mu amee ci man 4 fan rek daal di jeex, nga xam ne moom du ko ëpp du ko yées, seetlu ba tàyyi ne moom 4 fan fu mu ko amee ci moom rek daal di jeex. Wala muy koo xam ne boo ko laajee daf lay wax ne la ah man de 4 fan fu mu ko amee ci man jeex, waaye léeg-léeg mu rëcc ko jàll ci juróomeelu fan, wala sax mu yées yem ci ñett bañ a egsi ci ñeent, nga xam ne am na bis bu mu baaxoo yem waaye léeg-léeg mu rëcc jàll wala léeg-léeg mu yées ko tuuti. Loolu tam mën naa dal nit, maanaam koo xam ne daan la man limu fan yi muy am ci man léeg-léeg mu romb ko tegal benn, wala léeg-léeg sax mu ñàkk ca egg manqué benn. Mel ni su fekkee ne ndaka jekk saa bu deretam ñëwee 4 fan la daan doon, waaye nag léeg-léeg mu gis ne dana di rëcc léeg-léeg jàll ci juróomi fan door a jeex. Mën naa seetlu ne léeg-léeg sax mu yem ci ñetteelu fan bi rek daal di jeex, du egg ci ñeenteel bi, nga xam ne kon fixé wul ci benn bis. Moo tax mu ne kook nga xam ne yàgg na koo gis te gis na lim fan yu muy baaxoo am ci moom, lim bu fan yooye mu baaxoo am ci moom rek mooy aadaam, mooy norum boobu rek lay topp. Mu ne nag fa in biha damm tamaada faltazid thalathatan min al ayaami la taxit. Mooy fa in tamaada ndéem continué na, mooy ndéem téppérle na ci wolof, biha ak moom addamu deret ji. Nee na su fekkee deret ji nag daa dikk rek romb fa mu daan baaxoo yam daal di continuer te jeex, Kon faltazit na dolli salaasatan ñett minal ayaami ci fan ya laa taxit bul jeng. Yenn saa boo xamee ne nag lay aadaam lam daan am ci ay fan deret ji jeex, tey deret ji daa dikk romb loola te jeexul, kon nee na na ca toftal 3 fan. Su 3 fan ya matee nag te taxul deret ja jeex moom du tee day sangu ji kon te jàpp ne jàngoro la. Loolu mooy lan? Ki ma njëkkoon a misaal wax ne moom nattoon na ne man nangami fan moom ndaka jekk ba ma dalee di gis dereti mbërëg ba léegi am na ab lim ci ay fan yoo xam ne moom fu mu ko mate rek jeex. Par exemple mu ne 4 fan fu mu ko mase amee ci man rek jeex na. Kooku deret ji bu ñëwee daal romb 4 fan jàll ci juróomeel, da ci yokk juróomeel, juróom benneel ba juróom ñaareelu fan. Comme 4 fan la daan am jeex, su deret ji jeexul may nañ ko mu doole ci 3 fan. Kon la tàmbalee ci ñeent fan ba mu dolli ci juróom, juróom benn ba juróom ñaar, 3 fan yooyu may nañ ko mu dolli ko ci. Su ci dollee 3 fan yooyu nag te deret ji taxul mu jeex, léegi day jàpp ne jàngoro la, day sangu ji, saña julli, saña joteeg borom këram te faju ji, xam ne léegi loolu jàngoro la waaye doonul dereti mbërëg jëm daan gis. Loolu nag mooy koo xam ne moom gis na ne lim bi ndaka jekk fu ko deretam amee jeex, du ëpp du yées, saa bu ko rombee rek 3 fan rek la ciy mën a dolli. Ñàkk gi deret ji ñàkk arrêté mën na ko gunge ci 3 fan, waaye ba 3 fan yi matee te arrêté wul, day xam ne jàngoro la, mu faju ji te julli te def lépp luñ ko doon tere. Mu des nag ki nga xam ne moom bi mu xoolee neewoon na man seetlu naa ne, ci misaal mu ne seetlu naa ne 4 fan fu mu ko amee jeex, waaye nag tiiwul daan naa gis léeg-léeg muy tegal benn fan ci juróomeel bi door a jeex, daan naa seetlu léeg-léeg sax mu yem ci ñett yi du egsi ci ñeent, nga xam ne fixiwul ci benn bis, daan na def léeg-léeg mu ëppal benn fan door a jeex, léeg-léeg mu mànkil benn fan door a jeex. Kooku loolu dañ ko ciy sóoraale. Ki nga xam ne 4 fan la daan am jeex, waaye léeg-léeg daan na jaarle ci juróomeel, kon bu deret ji dikkee te jeexul, juróomeel boobu nga xam ne deret ji da ci daan egsi duñ ko waññiwaale ci 3 fan yim ci war a dolli. Kon dañuy bàyyi ba mu egg ci juróomeelu fan ba te deret ji jeexut, mu door caa teg nag 3 fan, ndax kon daana comme daana egsi ci juróomeelu fan rek du ko mën a limaale ci ñett yim ci dolli. Léegi day tàmbalee ci juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Kon juróomi fan yi day mat ba pare mu dolli ci yeneen 3 fan. 3 fan yooyu nag bu ko ci tegee muy juróom ñetti fan te taxul deret ji jeex, day sangu ji, sañ a def lañ ko doon tere te xam ne dereti jàngoro la, waaye du dereti mbërëg ja nga xam ne moom lañ ko doon wax. Mu des nag léegi koo xam ne moom boo koy xool du mën a sax dolli ay bis. Loolu mooy koo xam ne moom biñ ko xoolee gis na ne dereti mbërëgam bu masaan ñëw ci moom 15 fan la daan am jeex. Moom ndaka jekk moom dereti mbërëgam dana am ci moom 15 fan, waaye fu mu ko amee daal di jeex. Kooku saa bu deret ji dikkee am 15 fan bëgg koo jëli, bëgg koo jéggi jàll ci ay juróom benn, 16, 17, kooku du ci dolli dara. Saa boo xamee ne moom 15 fan la daan mat deretam door a jeex, su 15 fan yi matee rek moom day sangu ji, donte daa tegal benn fan sax du ko xaar. Moom 15 fan deret ji dañoo wax ne waru koo romb normalement, moo tax te 15 fan yi nga xam ne mooy lim bi nga xam ne mënta bare ba ëpp ko, tombe naag itam ndaka jekk deretam da ko daan mat. Kon kooku bu 15 fan yi matee du ci dolli benn benn fan. Bu matee te deret ji arrêté wul rek mu sangu ji, seeti anis fajkat la mu xooli ko ba xam maanaam lu ko gaar te xam ne jàngoro la. Su fekkoon ne nag deretam da daan yem ci 12 fan, kon dana gis ne bu jaalee dana ci mën a dolli 3 fan yi mat, ndax 15 fan yi day des 3 fan. Su fekkee deretam da daan egg ci 13 fan door a jeex, kon bu rombee 13 fan dangay gis ne 2 fan dong la ci mën a dolli, muy 14, 15. Ndax su ci bëggoon a dolli 3 fan day génn 15 fan yi, te loolu duñ ko man, 15 fan du ko ëpp mukk. Su fekkee deretam 14 fan la daan am door a jeex, kon da ngay gis ne benn fan képp la ci mën a dolli, muy 15, waaye du ci mën a dolli man 2 fan wala ñett. Moo tax bim ne laa bu deret ji continuer te dëggul na ca dolli 3 fan, da caa teg ne maalam tujaawis tilka 15 yawman fala zayda hunaka yu'tabar.
Nee na bu ma ne laa nang ci dolli 3 fan, mooy maalam tujaawis, li feek narta jéggi, li feek du jéggi tilka loolee nga cay dolli ci ay fan, li feek nga xam ne du jéggi 15 15 yow man ci ay bis. Waaye saa boo xamee ne boo ci bëggee dolli 3 fan mu ëpp 15 yan la waxoon, su boobaa kon nee na fala zayda, déet ak dolli onaaka foofee yon tabar goog def na ko xalam. Te loolu joxe naa ci ay misaal léegi, ndax bu ne laa bu deret ji dëggul nanga ci dolli 3 fan, ci kaw rek nga mën caa dolli 3 fan te du tax mu génn 15 yi. Waaye saa boo xamee ne bu ci bëggee dolli benn fan képp mu génn 15 yi doo ko mën, ndax 15 moom dañoo saxal ne mënta yàgg-yàgg ba ëpp ko moom dereti mbërëg. Te waxoon naa la ci njël bi ngi ne la sax li ëpp ci jigéen ñi sax daanaka seen mbërëg du egg sax 10 fan bu fekkee normal na. Léeg-léeg nga gis kum sonal, waaye ñaare mbërëg mu ñàkk normal lay doon rek, tawat lay doon ci moom. Kon kooku mooy ku ñaareel ki, ki nga xam ne yàgg naa gis dereti mbërëg. Kon defe naa leeral naa ku njëkk ki, ki nga xam ne dañ na tey la ko njëkk a gis, ak ki nga xam ne yàgg na koo gis. Mu des nag ki nga xam ne dafa ëmb ba noppi gis ko. Te waxoon naa ne sax bariwul lu muy am nit ëmb ba noppi di gis reegal, li ci bari bu amee rek jàngoro lay doon. Teewul nag nit mën na koo def, ndax Yàlla moom mbindee fi da leen a wuute la lool ci ni ñu bindoo. Mu ne aktharuhu li aamilin ba'da abi min ashhurin fa hiya yawman uhsibi. Aktharuhu gën ngaa bareem, mooy gën ngaa yàggam moom dereti mbërëg, li xaamilin ñeel aji ëmb, ba'da abin ci ginnaaw ñett, min ashhurin ci ay weer, dañ naan fahiya lay doon, yow man ci ay bis. Fahiya nee naa la woon hiya mooy 15 jours, mooy 15 fan. Xal kabir bi muy al saqir boobu juróom la, yaagi fukk la, muy 15 yow man ci ay bis. Ihsi bi nanga ko lim. Nee na ki nga xam ne dafa ëmb nag, ëmb bi toll ci abin, abin mooy 3, alif gi benn la, baa gi ñaar la, boo ko boolee muy 3. Ki ëmb toll, ëmbam toll ci 3 weer rek ba noppi mu gis règle, kooko dañ ne mën na xaar moom itam 15 fan. Bu 15 fan yi matee te deret ji jeexut, moom it mu jàpp ne jàngoro la te dem jéema faju ji. Mooy ki nga xam ne dafa ëmb ba ëmb bi toll ci 3 weer ba noppi mu gis deret, deret jooju nag nuru ko dereti mbërëg, kon subaa mën naa ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk joteeg boroom këram, taaxeerul ba mat 15 fan. Su matee 15 fan te deret ji jeexul nag, nee na su boobaa mu jàpp ne kon du mbërëg mi nga xam ne moom la ko jàppee, mu jàpp ne dereti jàngoro la tem faju yi. Mu des nag bu fekkee dafa ëmb nii rek, yëg ne ëmb na ëmb boo xam ne ci weer la toll wala 2 weer, waaye eggagul ci 3 weer, kooku àtteem dañ ne mooy day jël lañ njëkkoon a wax rek, mooy aadaam ji lay topp, aadaam jëm naan baaxoo topp, nga xam ne yëg na ne ëmb na te ëmb bi matagul 3 weer ba noppi mu gis régal. Su fekkee aadaam nam tëddee woon rek noonu lay doxee, te loolu leeraloon naa ko, mooy benn mu gis ne am na limu ay fan yoo xam ne deretam daawu ko ëpp, su ko masaan ëpp nag 3 fan lay teg ci lim booba rek, su ca tegee 3 fan te deret ji arrêté wu rek mu jàpp ne jàngoro la. Kooku mooy ëmb boo xam ne matagul 3 weer. Kon nee na subaa day topp aadaam jam daan def. Bu dee ka nga xam ne 4 fan la daan am jeex ba noppi mu ëmb daal di gis reegal te ëmb bi matagul 3 weer, danaan ko 4 fan yooye mu daan am jeex, su ko amee te jeexul na ca doole 3 fan, su ca doolee te 3 fan te jeexul mu jàpp ne jàngoro la, faju ji. Fi nga xamee ne ëmb bi daa egg ci 3 weer yu mat sëkk nag moom, bu deret ji dikkee te jeexul dana patienté wu xaar ba mat 15 fan, su jeexul mu door sangu ji. Loolu mooy aktharuhu li xaamilin ba'da abi min ashhurin fa hiya hiya yawman, 15 fan ihsi bi nanga ko lim. Wa naxwuha ak lu ni mel, wa naxwuha ak lu ni mel nag, wa naxwuha dañ ko tekkee ne mooy 15 fan yi daa bëgg a wax ne mën naa jàll ba 20 fan, mooy ak quelques jours yoo xam ne mën na ko doole ci 15 fan yi. Wa baxda win ginnaaw juróom benn nag min ashhurin ci ay weer, ne lim ba dafay egg ci kaafan, mooy 20 minal ayaami ci bis ya. Moo tax mu ne adduhu limam ba duri xameef na ko kaafan mbir muy 20 minal ayaami ci ay bis. Nee na koo xam ne nag ëmbam dafa egg ci mat juróom benn weer, Win mooy waaw, waaw 6 la, min ashurin ci ay weer. Ku ëmbam toll ci 6 weer ba noppi mu gis reegal nag, nee na kooku taaxirlu ga may taaxirlu di xool ba xam dereti mbërëg la wala dereti jàngoro la, mën naa taaxirlu xaar ba egg sax ci 20 fan. Su matee 20 fan nag te deret ji jeexul, mu jàpp ne dereti jàngoro la, mu sangu ji, saña julli, saña woor, saña joteeg boroom këram, saña dugg ci jàkk, te nag seeti ñi xam wàllu googu ci ay fajkat ñu xam ne jàngoro la. Mooy ëmb bu mat 6 weer ba noppi mu gis reegal, kooku dana xaar 20 fan, su jeexul mu door a sangu ji. Waaye li ma la waxoon rek, bariwul lool nga gis ku ëmb ba noppi di gis reegal. Kon incha allahu taala bu ñu ci dellusiwaatee rek leeral ko, ndax ñetti anam yi ñu waxoon mi ngi noonu.